Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi, vidéo dama bëgg ngeen partagé bu baax a baax, parce que dafa am benn façon arnaque boo xamante ni que jusqu'à présent ñu ngi koy def nit ñi, te def naa ci vidéo ba sonn, mais naa ci defar vidéo parce que la répétition est pédagogique. Moo tax ma bëgg vidéo bi ngeen partagé bu baax a baax. Mooy des faux agents Sonatel ñi lay woo ne la da ngaa war a fay benn mois aéré. Léegi boo ko fayee, incha Allah, dañuy dagg sa connexion, dañuy dagg sa wifi. Léegi sur ce mën nga jaaxle. Ni muy demee mooy dañuy woote sa kër, kuñ jot baax na, ñu ne la dañuy am benn un mois d'aéré. La plupart yow mi ñuy woo, da nga xam ne catégoriquement am na benn weer ba ngeen fayul. Léegi da ngay commencé jaaxle, ñu ne léegi am na loo xam soo ko defee dootuñ dagg sa ligne. Ne la yaa moom wifi bi, boo ne déedéet, ñu ne la jox ma numéro ku moom wifi bi. Mais su ko defee sa papa wala sa yaay, dañ koy woo ne ko: "Allo monsieur, yaa ngi ci jàmm?" Xam nga papa ji aussi danaa "Allo allo", waxtaan ak ñoom quoi, jig-jig ñu coupé. Le fait que ñuy woo borom wifi bi, c'est pour que ñu am sa voix papa wala ñu am sa voix yaay. Léegi bu ko defee dañ lay woo ne la bul coupé, maa lay jox sa papa mu wax ak yow. Léegi da ngay dégg sa voix papa wala sa voix yaay bi wax ak yow ne la su fekk comme si que bu fekkee Faatu nga tudd, mu ne la Faatu, ñu lépp lu ñu la wax rek defal leen ko. Bu ñu la waxee nga envoyé leen xaalis, nga envoyé leen xaalis, parce que sinon ko dañuy dagg ligne bi. Parce que boo aussi da ngay jaaxal te dañu ne bul coupé téléphone bi. Au moment où ñu lay def loolu, yow dañuy woo sa papa wala sa yaay ay appel yu dul jeex, comme ça sa papa du mën a décrocher. Comme soo ko doon woo si beneen téléphone du mën décrocher, doo ko jot. Léegi sur sa voix papa ngay dégg. Léegi dañ lay wax nga def dièse 144 dièse 393 dièse. Xanaa ñu envoyé benn code quatre chiffres, ñu laaj la code quatre chiffres boobu. Code quatre chiffres boobu ba la ko joxee, benn code temporaire la boo xam ne dañ koy am, dañoo am accès sa compte. Su ko defee ñu vidé ko, te duñ si yem kese. Bu ñu vidé sa compte, mën nañ jékki-jékki ne la sa papa ne la nga dem si borom boutique bi nga àbb ko 50 000. Léegi da ngay dégg mu ne: "Allo papa, yaa ko loolu?" Da ngay dégg sa papa ne la: "Waaw waaw, maa ko wax, dama si borom boutique mu àll 50 000." Da ngay dem àbb 50 000, nga defal leen ko transfert. Noonu la ñuy def, di la ngàcc, di la ngàcc, di la ngàcc. Am na ñoo xam doon nañu ay 500 000 francs, ñi ay 400 000 francs, ñi ay 300 000 francs. Te jusqu'à présent information bi jàllagul trop, jusqu'à présent ñu ngi koy def nit ñi. Kon nag en aucun cas agent Sonatel dañ lay woo di laaj facture, en aucun cas amuñu jot boobu. Des millions d'utilisateurs mos amuñu ku jot di la woo ne la fayoo fayal. Sonatel mu sëkk yow boo fayul ñu dagg la, ñu envoyé SMS wala wax la sa facture, nga dugg Orange Money nga daal di fay. Kon nag gars yi, dama bëgg vidéo bi ngeen partagé ko bu baax a baax a baax, parce que ça fait des ravages jusqu'à présent. Jaa ngeen jëf, ba ci beneen vidéo.